Na ko wax, waaye kenn amu ko nag moom dañ koy tere. Xawma ko itam nag, ku ne sañ na koo wax, waaye kenn xamu ko nag dañ koy tere. Waaye bu dee ci Sëñ Tuubaa maa ni xawma ko, kenn xamu ko. Moo wax ni xaabat maqaami an siwa baaxil karim. Man Sëñ Tuubaa ku dul Yàlla mi ma sàkkoon rek xamoo lu ma doon. Li ngay dégg lépp nit ñi di ko wax ci ñoom fii rek la tënku. Maddaliyal xaqul mubiin maa lil bariyati yabiin, waaye wa maa li xayri laa yabiin min busharin wa niami. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla mii boroom dëgg gi jox na ma loo xam ne ku mu sàkk rek xamal na la ko. Ku mu sàkk koo xam ni wér na la ni la Yàllaa ko sàkk rek am na lu ko Yàlla xamal ci man. Te loolu buñ ci génne lamp bii tey ku amoon martaba mën a wax ak lamp te bu tontoo nga mën koo dégg, boo ne ko lamp bii, boo ne ko kuy Sëñ Tuubaa mu am lu mu la xamal ci moom. Ndeem Yàllaa ko sàkk laa wax de moom lamp bi, ndax Sëñ Tuubaa daf ne maddaliyal xaqul mubiin maa lil bariyati yabiin. Sunu boroom jox na ma loo xam ne ku mu sàkk rek xamal na la ko. Waaye ñoom ñooñu nag la ñuy xam ci man la muy bari bari, waaye wa maa li xayri net laa yabin min busharin wa niami. Joxaat na ma leneen nag loo xam ne ku dul man mii xamoo ko. Sëñ bi moom ndimbalul Yàlla la ci kaw suuf. Sëñ Tuubaa ndimbalul Yàlla la ci kaw suuf. Wallahi bu fekkoon ne lu mën a yaatu la jataay bii, bu fekkoon ne lu mën a yaatu la, danañ dox lu sore sore sori ba ñëpp d'accord ne Sëñ Tuubaa seen kilifa. Ku dib jullit laa wax de, te sam jullit wér. Gis nga képp koo gis ñu naan nit ku baax la, nitu Yàlla la, mu cof Sëñ Tuubaa rek du nitu Yàlla. Sëñ Tuubaa kuy nitu Yàlla koo xam ne am nga toq leer ci sa xol di nga bëgg Sëñ Tuubaa. Koo gis mu di ko woyafal rek xamul Sëñ Tuubaa baabaatinam lu tuuti la. Kon nag ndokk noo ngi sant Yàlla ba Sëñ Tuubaa dëkkee Sénégal. Sëñ bi, Sëñ Tuubaa bu dëkkoon feneen danañ ko uti de. Sëñ Tuubaa bu dëkkoon feneen ñu uti ko, ndax ndimbalul jaam ñëpp la. Ma ne bari na, bari na moo maanaam ku lekk jën te xamoo ban moo la ko jàpp. Yaa malikal mulki, yaa man jalla an xawadin, irham jamia al wara, yaa hadiyan rada, xot ummatal Mustafa an kulli mafsadatin, waltarxamil xalqa, yaa man jallahum balal. Kan la Sëñ Tuubaa bàyyi?
Kenn.
Tubaab yi mu àndaloon ba waral màggal gi, bi sëriñ bi ànd ak ñoom lu ne ñu di ko jéem ci moom ngir génne ko àdduna, di xëy ci moom, di gont ci moom, xeeti posan ak lu ne, gas suul ak lu ne, dugal ci ay yeer ak lu ne, jéem nañ ko def Sëñ Tuubaa ngir rek mu génn àdduna. Mënuñu ci moom dara ba dellusiwaat ko ci réew mi. Dañoo mujj jàq yaakaar ni sëriñ bi léegi nag ginnaaw mënuñu koo faat te delloosi nañ ko, sëñ bi dana ànd ak nag taalibeem yu bari yi nekk ci réew mi dalaat ci sunu kaw ñun tubaab yi. Ñu ne ko dañoo bëggoon laaj la sa waa kër, ndax yow xamuñu ku la umpale, waaye nun bokkuñu ci. Diir bi nu ànd ak yow xam nañ ñu ku jub nga, ku maanu nga, doo tooñ kenn. Moo tax gëm nañ ni yow sa waa kër duñ tooñ. Dañoo bëgg nga wax ñu ñan ñooy sa waa kër, ñu fonk leen, jàpp leen, teg leen fuñ dul teg kenn. Sëñ Tuubaa ni leen sama waa kër de mooy ñii, képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah ci sama waa kër la bokk. Kan la Sëñ Tuubaa bàyyi? Kon noo ngi sant Yàlla nun, noo ngi sant Yàlla la naar ba doon wax ni ñoo ngi sant Yàlla mi ñu wërsëgale sëriñ bii nga xam ni amul genn xeetu jaamu Yàlla bu ñu mën a def ci kaw suuf ba amee ca
Ku yor bakkan santal kala moom mooy sëriñ.
ba amee ca darajey Sëñ Tuubaa nekk sa sëriñ.
Santal kala moom.
Amul kenn laa wax de, amul kenn koo xam ni mën naa jëf ak jaamu Yàlla koo xam ni ñu dégg.
Ba ñuy Fallu nee na du man, Bay Fallu nee na du man, mana jëre leen sant Sëñ Tuuba. Ku yor bakkan santal kala moom mooy Sëriñ Tuuba.
Jërëjëf, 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 jërëjëf Sëñ Tuubaa, jërëjëf soxna si. Fu ma tolloon?
Yaa ngi toog sant ci naar bi.
Ah, naar bi wax ni ñu ngi sant Yàlla moom mi nga xam ni moo ñu defal amul benn xeetu jaamu Yàlla nun bu ñu def, bu ñu mën a def ba amee ca nekk taalibeeb Sëriñ Tuubaa. Nga xam ni kon Sëñ Tuubaa ndimbalul Yàlla rek la. Kon noo ngi koy sant bu baax. Waaye ma bëggoon nag leeral ñaar ñii. Benn bi mooy lan mooy yoonu murit, beneen bi ci tege mooy kan moo di murit. Ndax dama gis ci jamono ji ñu toll ay doxalin yu yees peq, mu mel ni léegi ay Sëñ Tuubaa yu bari moo am.
Dema dema dem ba mel ni yoonu Sëñ Tuubaa bi nga xam ni, yoon wi nga xam ni moom la doon wax muridullaay, ñoom Cheikh Ibrahima Fall, maam Thierno Ibrahima, ñun ñëpp nekkoon ca. Mu mel ni léegi dafa amaat beneen yoonu murid bu dikkaat bu bokkut ak boobu. Mu mel ni dafa amaat yeneen xeeti taalibe, yeneen xeeti murid yu bees tàq yoo xam ne amaat nañ fi ne nii ci yoon wi. Ma bëgg a wax nag lan moo di murid. Am murid mooy kan? Waaye yoon wii nuy wax muridullahi itam mooy lan? Dana dimbale ñaar ñi fi teew. Ki nga xam ni jàppe na bopp am murid, dana ko dimbale. Waaye itam sunu mbokk jullit yeneen yi ci des itam yi fi ñëw, te it lu ne la ñuy gis, ku ne la ñuy gis la muy def mu di ko tuddeek murid, danañ ca xamee lan moo di murid ak kan moo di murid. Sëñ bi, murid ci gàttal mooy lislaam. Ku ci nangoo génn, murid mooy lislaam. Loolu la Sëñ Tuubaa wax de. Gis nga ku ci nekk ak la muy nettali ak la muy wax. Bari na ci ñoo xam ne niñ ko jekkoo, niñ ko xamee, niñ ko manee rek la ñuy wax. Mais lii moom mooy li Sëñ Tuubaa wax. Sëñ Tuubaa nee na murid mooy lislaam. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bi ko Yàlla joxee diina ji ba ni ko mat na, daf ne: "Man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun." Képp ko sosati ci yoon wii di lislaam loo xam ne defuma ko ci woon, dañ la koy delloo, doo ci am dara. Kon ndax kenn warati naa sos? Sëñ Tuubaa ne dara laa sosu, wa sunnatuhu insha rabbi ubay. Li mu xàlloon, yoon wi mu xàlloon képp, moom laa fas yéene yeesal. Kon fi ne dañuy jàpp ni amul kenn koo xam ne dana jëfandikoo la muy jëfandikoo, tuddee ko ak murit, te fekk lislaam seexlu na jëf jooja. Warta mën a ne ginnaaw.